Tey Sénégal bu amee jàmm, nañ ko sante justice bi.
Ñoom la. Waaw, conseil constitutionnel surtout.
Parce que justice bi, xam nga, justice sénégalaise dañ leen yàgg booy, xam nga, justice bi dañu dund ay moments yu difficile. C'est le moment de revenir sur les moments difficiles vécus par la justice sénégalaise durant les événements. Te ba léegi justice baa ngi dund moment yu difficile yooyu. Gis nga ni tey léegi juge yi, on leur met la pression pour leur dire non, def leen lii, def leen lii, def leen lii. Yaa ngi dégg? Te ñii, le Conseil constitutionnel, ba Sénégal méttee dëgg, Macky Sall bëgg a reporter élection yi, ñoom ñoo ne ko: ah, Macky Sall de, ak lu mu mënti xew de, en tout cas yow sa mandat le 3 lay jeex, n'est-ce pas?
Dañoo jël position. Amoo ci droit.
Kon donc ils ont obligé en quelque sorte Macky Sall à tenir des élections.
Moom it Macky Sall tamit nangu ko.
Mu nangu ko, waaw, mu nangu ko.
Mënoon naa def comme Embalo de.
Waaw, non, mënoon na def comme Embalo.
Du ko defoo ñu def ko comme ñeneen ñi def ñooñu rek.
Déedéet.
Li nga wax yam solo la.
Boobu yéen a ngi ci kaso
Non, c'est le lieu de leur rendre hommage quoi, parce que je pense que aussi les magistrats dégg nañ lu ne. Le saaga nañ leen fi.
Ah, Sonko koy saaga na Badio Camara moom.
Sonko saaga na leen, le président Diomaye, maa ngi jéggalu.
Waaw, moom tamit pareil.
Moom defoon na fi benn kii outragé.
Mais c'est pas la première fois des politiques di.
Sama yoon politique.
Waaw, mais ça on doit les éviter.
Xam nga man lan laa nanguwul.
Loolu dañ ko war a éviter.
Xam nga man lu ma mënul nangu ci politique.
Dañ ko war a éviter.
Ah, Xam nga man garaa lu ma mënul nangu ci politique.
Mais da nga wax bu am solo.
Nit bàyyi yaayam kër ga, bàyyi baayam kër ga, dem saaga yaay jàmbur. Ba pare ne damay politique.
Saaga baaxul. Saaga baaxul.
D'accord.
Man loolu laa mënul comprendre.
Quand je dis ça, souvent les politiques dañuy am gis-gis bu ñu am ci li nga xamante ni mooy magistrat yi.
Mais pas nga leen di saaga tamit.
Mais saaga moom dafa baaxul ci kenn, saaga dafa ñaaw. Mais Omar Ndiaye, je pense que fi nga wax noonu am na solo loolu. C'est l'occasion ñu gërëm, remercier, ñaan bu baax a baax ki nga xamante ni génn na àdduna.
Foofu laa doon ñëw léegi.
Fa mu fii mu jógee gënal ko foofu. Parce que quoi qu'on puisse dire, réew mi am na fu mu tolloon. Ñun ñëpp xam nañu ne Macky Sall dafa bëggoon def forcing. Mais grâce Conseil constitutionnel bi fi nekkoon, ay nit ñu mat ne ko: ah, sëñ bi, fii la ca mandat yam. Loolu tey war nañu ko njukkal te ki ci bokkoon tey mu génn àdduna, kon mënuñu lu ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla yërëm ko, wane ko sang-sang yi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, def na liggéeyam de.
Loolu Waaw.
Alors, sa impression yu njëkk, Omar Ndiaye.
Waaw, mais c'est triste hein, c'est triste quoi, parce que je pense que kon ni ma ko waxee léegi, magistrat yi moom, temps yi moom, c'est difficile d'être magistrat quand même au Sénégal, parce que da ngay ànd ak pression bu rëy. Man ay jamono sax damay fàttaliku, je me rappelle temps yi may nekk dem tribunal di couvrir yenn rencontres yi. Je me rappelle Ibrahima Benjamin Diagne, benn jour maa ngi doon laajte benn turu benn magistrat bu doon àtte, mu ne ma: Omar, bon, c'est mon doyen quoi, parce que moo ma jiitu ci presse bi. Xam naa ne xam nga Ibrahima Benjamin te mu nekkoon RFM, après mujjoon nekk au niveau de ASP, moom moo nekkoon seen directeur de communication, moo juumul, moom la dame la remplacé.
La Mati Sarr la.
Waaw, Mati Sarr, waaw. Léegi Ibrahima Benjamin si la ma ne: bon Omar, les noms des magistrats, on les publie pas, parce que magistrat boo publier nom da nga koy exposé. Ah waaw, léegi nag gis nga, maintenant les noms des magistrats, on les publie.
Si.
Boo xoolee si procès yëpp, on dit mooy magistrat diw, magistrat diw, magistrat. C'est une manière de leur mettre la pression. Léegi nag man tamit c'est une occasion aussi, kon li may wax rek mooy magistrat yi nañu am fulla, nañu am fayda. Jàpp naa ni sax am nañ fulla, am nañ fayda, parce que man quand même am na ay magistrats yoo xam ne je les connais, ñoo xam ne nii vraiment bu ma raguloon sax damay citer ay tours, comme le juge Souleymane Teliko, nga xam ne c'est un ami quoi, te ce sont des gens vraiment intègres. Maanaam les magistrats ñu ci bëri, man daal ñi ma ci xam, xam naa ni xamee naa leen intégrité, xamee naa leen jub, xamee naa leen mooy. Léegi nag j'insiste sur le fait que ñoom nañu bàyyi xel bu baax, bu ñu mës nangu benn état wala benn homme politique di la imposer dara wala di la imposer fii nga war a jaar wala fee nga war a jaar, parce que tôt ou tard nii lay mujj, mooy da ngay mujj dee dem wuy ji sa borom te Yàlla da lay àtte. Leneen li tamit mooy la postérité, ban tur nga fi bàyyi, maanaam ban lan la bu ñu évoquer sa tur, lan lañ ciy teg, lan la ñuy teg. Waaw, Badio moom bàyyi fi lu ñaa ba Badio, ñun ñëpp dañ ko war a sant. Ñun ñëpp tey sénégalais yëpp dañu war a toog moom ak waa Conseil constitutionnel, ñu ñaanal leen, parce que tey bu ñu amee jàmm, tey jii toog dal jàmm, Ah, war Badio war bokk na si ñu ko war a sante. Kon donc je lui rends hommage, je rends hommage par la même occasion à tous les magistrats du Sénégal.
Sa jarbaat loolu la bëgg a suivre di nee naa ko nag du ci dal.
Kan la?
Sa jarbaat.
Lu mu bëgg a def non, magistrat moom na bàyyi mu set.
Magistrat, ay avocat.
Na def ay finance, ay yooyu noonu, na bàyyi mu set. Atte dafa garaaw de.
Ma ne ko du ci dal.
Atte.
Alors monsieur Fall.
Te atte dafa garaaw.
Ñun yaay yi ñooy dee rek. Monsieur Fall, non.
Bu ci dugg.
Non, sa première impression yu njëkk si bala woon jàngat bu njëkk bi nga ciy am, wala boog sa xal sa maanaam li ngay yëg quoi si génn àdduna Badio Camara bi.
Li may sama première impression mooy li ma waxoon sànq, di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, gënal ko lool fi mu jugee. Moi je dis que tey dañu nekk ci dëkk bi nga xamante ni ñoom les magistrats dañu am rôle bu ñu ci war a jouer bu baax a baax, parce que doo xoolee pouvoir la, pouvoir bi nga xamante ni sunu borom moom moo ko moomal boppam, di àtte doomu aadama yi, di leen joyanti. Sunu borom di ko joxee ay nit rek, nit ñooñu war na doon nit ñi nga xamante ni ay loxo yu set la ñu yore, ay gis-gis yu set la ñu yore. Comme l'a dit tantôt mon frère Omar, tey képp kuy sénégalais war nga njukkal Conseil constitutionnel bi nga xamante ni moo fi nekkoon bi Macky Sall di def li muy def. Tey kii nga xamante ni Yàlla tey génn na ci, génn na àdduna, ci la bokkoon. Moo tax lépp lu waay di def si kaw suuf rek war na si séeréer digganteem ak boromam, ndax tôt ou tard foofu lay mujjee. Magistrat yi nag, li ma leen wax, gars yi dañuy bañ di wax ñuy wax seeni tur, comme l'a dit tantôt mon frère. Moi je dis le contraire, parce que tamit vocation la. Yow yaa bëgg ne man dama bëgg a doon magistrat, kon xam nga li nga xamante ni moo la ciy fekk. Kon xamal li ngay war a atte lan la, xamal li nga war a wax lan la, xoolal li nga war a jublu lan la. Tey Badio boobu ñuy wax noonu tey, du fekkoon ne dafay def li nga xamante ni naka su dul noonu la, nii lañ koy waxee. Mais tey képp kuy wax rek da ngay wax lu rafet ci moom, parce que lu rafet lañ xam ci moom, parce que li nga xamante ni Sénégal si fu mu tolloon ñu naan dina tàkkam du tàkk, ñoom ñu bokk si ñi nga xamante ni ah am nañu matut ne vraiment président de la République am fu la wax ko ne ko sa mandat fii la yem. Ma koy ñaanal Yàlla ñi nga xamante ni génn nañ àdduna, suñu sëriñ Doudou Laye Thiaw bi nga xamante ni démb lañ ko denc, muy xalif général des Layènes, ak bépp sénégalais bi nga xamante ni génn na àdduna rek, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yóbbu leen ci àjjana yi gën a kawe si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sama seetkat de luxe bi de ragal naa ko.
Sant naa xam nga tax fii.
Ko ragal naa ko.
Ma Badio Camara gi tamit am na loo xam ne Yàlla du nit. Gis nga Badio bu doon heure bi avant ñuy def élection yi daaw la décédé, waa Pastef dañ doon jubilé, parce que dañ naan moo invalidé candidature Sonko. Mais xoolal Yàlla maintenir Gis nga Samba Sall bi mu demee, dañ doon jubilé.
Sall yaa ngi fàttaliku.
Mais gis nga Yàlla ci kàttanam bañ ñëw ba toog ba mu def ak ñoom at loo ko dem, moo tax jubilé wuñ. Mais rankij gi ma xamal ñii, Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal rek. Mais Yàlla bu xoolee ci njiit yi ñun dañuy toroxal. Loolu koy maa la ko wax.
Maa ngi leen jégalu, dafa mel ni Samba Sall anniversaire u décès, est-ce que du woon démb wala barki démb?
En tout cas daal Samba moom ba mu demee ak waa Leeral
Non, dafa mel ni démb la
Démb la woon ah.
Dañ doon tàcc.
Sorewul de.
Samba ak waa Leeral daal bi ñu demee Pastef moom feet lañ ko defoon di tàccu.
Si nouvelle bi noo ko jàngatee?
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Lu baax rek la fi bàyyi. Man ah loolu laa ko xamal. Kenn rek ko fi xamal lu bon de te Sonko la, te moo ko xamal ñëpp. Sonko doo ngay wax ci ñëpp lu bon. Am day Sonko wax dëgg Yàlla ay. Ko ma ko séenee àjjana damay sote miir bi, damay xam ne maye nañ porte.
Yow sa gémmiñ Mais may boy Yow mënoo wàcc Sonko.
Stade ubbeeku. Déet, yéeguma ko kay. Damay nettali li fi def rek.
Man seetlu naa bi nga toog ak léegi, defe naa wax nga fi sept fois xaw ma wala.
Fee bu ñëw rek Sonko laal ci. Loolu Yàlla moo ko dogal.
Mënoo wax te tudd Ousmane Sonko.
Buñ nee Rapport bi turam a nga ca. Buñ nee Badio Camara ñu ne xasoon na ko. Mënoo tudd fii réew mi dara dara dara. Da lay neex rek nga épargne ko, waaye loo tudd rek gis ko turam.
Mais Ousmane Sonko.
Yàlla moo ko dogal nag.
C'est l'homme fort de ce pays, mon frère.
Waaw, loolu la nag.
Loolu la Yàlla def.
Waaye lii moom moo ko waxoon Badio Camara, baat ba sax du ma ci jaar. Yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye ñaawoon na trop.
Badio daal dem na, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, Mon frère.
illallah. Est-ce que du ma wëri audio bi sax tegaat ko?
Déedéet.
Ah.
Lu ñaaw kenn du ko fàttali.
Loolu la de, àddunaa ngi nii de.
D'accord.
Fi ni nii kenn nanguwul ñu fàttali la mu waxoon de.
Waaw.
Te li ca Omar waxoon mën nga koo fàttali, li nga ca waxoon mën nga koo fàttali.
Yëpp ak lii.
Waaye moom la mu ca waxoon kenn mënatu koo fàttali.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam naa ni Programme peut-être niñ koy kiiweeg yooyu yëpp di ngeen ko am.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Oh.
Te peut-être di ngeen vivre les derniers moments, tàggatoo yeeg levée corps yi et cetera. Ci suñ ko xamee yooyu yëpp, incha Allah dinañ leen ko jox, mais également dinañ fa dem peut-être en direct pour que ngeen mën a teewee lépp. Ñu gunge ko ba si mujjantalu këram. Yàlla na nekk noflaayam. Abdou Nguer, yow yaa tolloon ci recours bi de, defe naa ni après la ñu nouvelle bi.
Waaw, recours man maa ci tolloon. Après nouvelle bi ñëw.
Nouvelle bi ñëw.
Nouvelle bi nag kii na lu bari, comme day doog a bees yu bari du ma mën a continuer analyse bi.
Ndax dañuy xaaragum.
Waaw, damay xaaragum. Comme Badio dem na, man sama xel maa ngi ci nomination ba kañuy nominé après. Foofu la sama xel ma ne. Maanaam yéen Waa bii dafa war a sori.
Sa xel mi sori na de.
Ki dem dem na, parce que directeur du budget bi mu demee, kan lañ ko nommé? Dañoo jëli kenn ci Cour des comptes, nommé ko. Nga dégg boroom xam-xam yépp ne critères yi rempli wuñ ko, maanaam nomination bi jaarul yoon sax lañ wax far. Dégg nga doyen Madiambal wax na ko.
Conseil constitutionnel ay nomination la.
Déedéet, waaw, non, président bi heure bi Diomaye mën na ko nommé. Bu ko nommé wul, dañ fi ba bàyyi sans président. Waaw, faaw mu nommé ka fay nekk.
Par décret.
Waaw, ñenn.